Waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV ak Darok. Li may fësal, nee naa leen maa koy fësal ba mu fës, li may fësal ba mu ni fàng, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ma ñëwaat ci beneen ndaanaan, sama xol bi sax daa neex ba dugg peex. Bu ngeen gisee fi ma génn, ma yiw nii, macha Allah, def sama zone bu baax. Maa ngi cité Damel ci kilifa goo xam ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Borom solution, boo ko déggee mooy képp kuy wut solution rek, boo nee daggat ci biir kër gi am nga solution. Ay ca ma bëgg ñépp nag daal di koy daw wut si buuxante bi day bari. Ndaanaan kulli fadirin ci li muy def, ci li muy yëngu, muy marabu traditionnel. Defe naa noonu la de. Waaw, yooyu daal, maanaam marabu yooyu nga xam ne macha Allah danoo yor seeni ñaanu xaas. Xaar leen ma nuyu ko, du ay foo. Ay ca asalaamaaleykum Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, nuyu naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, soxna Daaro, di leen wax bismillah, di wax auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Tey ñu ngi leen di wax bismillah seen kër, seen xarit, seen mbokk Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, guide spirituel, the ambassador of peace and love, di président moral action humanitaire pour le développement. Maa leen di wax bismillah ngir ñi ñëw yaatal waxtaan tey, waxtaan bu am solo si wàllu ñaan Yàlla ak lu xeetoog moom yëpp, di xaar sa question ngir ñi ñëw indi si ay leeral.
Ay ca Cheikh Baye Ndiaye, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, jox la sa wàccuwaay, di la wax amin ci nuyoo bu sell bi. Première question bi ma lay laaj mooy tur bi. Ñun tur bi daal daf ñoo xaw a jaaxal, Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Ñu bëreeg naan solution bi lan la, macha Allah.
Waaw, comme li may faral di wax rek, xam nga àdduna problème bu nekk solution lañ si bëgg. Loolu moo indi borom solution. Xam nga tur dafay wuyu borom, te lépp loo xamante ni am na tur rek dafay am jëmm, te tur dafay tekkale mbir moom. Te ku ne borom solution nag, ñaankatu Yàlla multidimensionnel la, acteur de développement la, lépp la, ndax sëriñ lii yëpp dafa war a nekk ci moom. Loolu moo indi nag solution. Comme boo ne solution nag, da nga siy jël nga dëxëñ ci lépp, lépp luy mbiru àdduna di problème àdduna, borom solution mi ngi si yëngatu. Guide spirituel la, multidimensionnel.
Ay ca maanaam ci lépp lu nit bëgg rek da nga ciy am solution. Donc bu ma la waxoon ci wàllu gisaane, ndax réew mi moom fi mu toll ñëpp a bëgg ñu di leen xoolal seeni mbir ak fu mu toll, ñi naan am na sëriñ yoo xam dañ lay seetal, ñii ni ñii dañ lay gisaaneel, mën nga ñu wax différent seet ak gisaane?
Waaw, gisaane, seet mën nañoo wax ne mooy gisaane si luñ ko xamee, xool si ay petaaw. Sénégal loolu lañ gën a tàmm, boo ñëwee Afrique si loolu lañ gën a tàmm. Boo demee si yeneen dëkk yi, dafa am beneen méthode boo xamante ni moom la ñuy def seen gisaane yi. Am na ñoo xamante ni dañ koy def si ay carte mariage, yeneen dëkk yi am na fa. Am na ñoo xamante ni si ay kaas yu ñuy naanee lañ koy defee, bëri na. Am ñoo xamante ni si suuf lañ koy defee, loolu ñu ngi koy tuddee ram la. Comme seet dafa bëri, am na seet na boo xamante ni listixaar lañ koy wax. Seet moom bëri na. Seet nag, lu tax ñu naan seet? Pour gisaane, pour xool nit ki. Doomu aadama mënoo koo dimbale wala nga defal ko te seetoo ay mbiram. Mi ngi mel ni médecin rek. Tey boo ñëwoon tey ne sama nangam moo lay métti, foog mu teg la si table bi, daf la diagnostic, consultation, xool ba xam li lay métti lan la ak looy sentir ak yooyu. Seet nag loolu la, moom mooy tax nga mun a xam bidiw nit ki kan la, ndax doomu aadama dafa am lu composé ak moom. Nit bidiw la. Bidiw yi am na bidiw yoo xamante ni bidiw ndox la, am ñoo xamante ni seen bidiw suuf la, am na ñoo xamante ni seen bidiw ngelaw la, am na ñoo xamante ni seen bidiw safara la. Comme yooyu yëpp dafay jaadu nit ki dimbalee nit ñi mu xam bidiw nit ki lan la, ndax am na bu ci nekk li mu mën a ànd ak bu ci nekk loo xamante ni mënut a ànd ak moom, ndax ku nekk xam na ne ndox ak safara amut àndut. Waaw, loolu moom fay.
Sëy yi nga xam ne seetluñu ko, des fois nga dugg ci sëy doo ko seet, du yàgg dara problème yi ñëw wala seeni wërsëg du ànd.
Dañ koy loolu gis ngeen, doomu aadama lépp lu muy dugg, rawatina doomu jullit, yonent bi daf ñoo digal ne bala ngeen ñu dugg ci dara, da ngeen dem ngeen seetlu ko. Listixaar nag yaatu na, bëri na ak méthode bu nekk buñ koy defee, waaye doomu aadama lépp loo war a dugg rek war nga koo jàngat, gëstu ko, xeltu ko bala nga ciy dugg, ndax boo ko gëstoo mun naa am mu xamal la ci loo xamante ni du la lor, du la indi benn gàllankoor. Waral na nit di dugg ci lu nekk, ñàkk gëstu bu mu ko gëstu moo tax mu dugg ci ba si biir indi gis ci ay problème. Comme nit ñi dañoo war di gëstu seeni mbir, di xoolu seeni mbir, loolu dana yombal seeni mbir pour mu jëm kanam.
Ay ca dégg ngeen loolu, nit ñi nañuy gëstu seeni mbir. Booy dugg ci sëy place sax, buñ la ko joxee muy place bu bees, seetlu ko balaa nga caa dugg di ca liggéey, mooy tax mu jig la, xaalis bi daal di bari. Ay ca ba tey du ma pare ci question yi, faaw ma laaj ko ci wàllu rab. Yéen a ma bëgg naan ma chaque jour daaru soo demee ci kilifa laajal ñu ko ci côté rab ak ci côté jinne. Tey dinañ ko leeral, rab ak jinne.
Waaw, rab ak jinne, comme ni ma la ko wax rek, comme ngeen ne guddi na bëccëg benn la, parce que Sénégal fii lan mooy seen problème? Mooy problème mu tur. Dañoo am problème mu tur.
Maanaam benn mbir la ñuy jël wooyee ko lii, jëw fii wooyee ko lee. Jinne fu mu jugee ko la ñu war a xam. Jinne ñoom ñooy ñoo xamante ni Yàlla daf leen a bind, bind leen ànd ak doomu aadama yi. Yàlla moom moo leen bind. Daf si am jinne yoo xamante ni ay yéeféer lañ, am si jinne yoo xamante ni ay jullit lañ. Jinne yi nekk yéeféer ñooy def jëfu yu bon yi, ñoom ñooy noonu jullit. Te Yàlla wax na si Alxuraan na inna cheytaana aduwwukum mubin, seytaane moom mooy seen noon bu gën a mag, rawatina doomu jullit. Kooku nag moom mooy dugg nit ñi. Jinne bu bon bi mooy jinne seytaane bi, mooy dugg nit di ko yàqal. Léeg-léeg mu am ku ko bëgg ñëw labat si ko, jinne bi seytaane boobu dugg ko, parce que daf koy yàqal. Noonam la, sa noon bëggul nga am dara, sa noon bëggu sa dara baax. Comme gis na ne benn waaye ñëw na si bëgg si na ko, moom mu fiir, dana la dugg fexe ba yàqal ne la xoolal kii nu mel, fexe dana la indil ba indil la benn ayib si moom boo xamante ni da nga fay jaare dootoo bëgg a gis waa ji. Le waa ji bu ñëwee nga dàq ko, keneen bu ñëwee nga dàq ko. Noonu lay demee ba si biir sëy yi, si diggante góor ak jigéen, si diggante xarit ak xarit, si diggante patron ak employé. Loolu lay seytaane di def si biir doomu jullit yi, ndax mooy suñu noonu. Waaye jullit boobu jullit yéeféer la, jinne yéeféer la. Am na jinne jullit, moom mooy def lu baax, mooy indi wàllu am-am, wàllu kaaraange, wàllu bëri na, bëri na, bëri na. Comme bee boo ñu xàmmee loo jinne arab daal, buñ ko waxee benn la. Waaye ci biir na foog nga am xam-xam nga doog ko mun a décortiquer, xam lii lu ci nekk, lii mooy def lii, lii ay feeñukaayam lii la, lii bu defee nii lii la. Loolu xam-xam moom moo la koy woon, mooy tax nga xam ko. Bëri na nit lu muy yàqule ci àdduna, rab moo koy yàqal, mooy jinne seytaane moom moo koy yàqal. Comme lu ma la wax, ñun rabu seytaane yi, rabu jinne yu bon yi, ñoom ñooy suñu noon, ndax Yàlla moo ñu ko wax.
Ayca, faaw ñu moytu ko, na ko ñëpp moytu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ku ci bëgg saafara nag, ñu ba ñëw ba ci Seex Baye Ndiaye borom solution.
Waaw, loolu ku ko bëgg saafara da nga koy faj. Da nga koy faj parce que am na ñoo xamante ni su leen jàppee danañ dem si koo xamante ni dana wax ne kii dafay def mocc. Am na jinne yoo xam ne rab yoo xamante ni kenn du ko mocc. Boo ko moccoo, am na ñoo xam ne seen tànk yi lay jàpp. Waaw, parce que xaaral ma tekki verre ma gën a waxtaan ak nit ñi. Parce que léeg-léeg dana duggee si domaine boo xam wala méthode boo xamante ni nit si boppam du ko maîtriser. Léeg-léeg dafay mel ni comme ngelaw. Nit danay wax ne ngelaw moomu dugg, mais du ngelaw, jinne la, noonu lay melokaanoo. Léeg-léeg mu mel ni comme sànqalañ buy dox sa biir deret bi. Léeg-léeg mu dem jàpp si tànk. Boo demee si mocckat ñi mocc ko, day duggaat sa biir yaram bi, feeñaat feneen. Léeg-léeg mu ñëw di la def ay point de côté. Léeg-léeg mu jàpp bopp di métti. Léeg-léeg comme ñi ko am dañuy dem ñi jël ko, ñu faj ko, ñu génnee ko. Waaw, man rab kum jàpp dama koy génnee si yow, rocc ko ci yow, génnee ko, dama mocc. Waaw, parce que mocc moom da ngay mocc ñëw ñaanal sëñ bi, yow dama mocc loon keroog nii la ñëwaat naa, dafa ñëwaat fii la jàpp ak sama côté wet gii la jàpp ak sama lii nangam. Loolu mocc koy waral. Te rab duñ def loolu, dañ koy jël faagaagal ko, benn nga rey ko génnee ko si nit ki, wala nga rocc ko ci moom, wala nga jël ko sàkkal ko pexe def ko neneen. Ndax loolu xam-xam nag moo koy def. Te incha allah képp koo xamante ne dal na la, boo ñëwee si kàttanu Yàlla, Yàlla am na luñ ci may. Te incha allahu taala da nga xam ne xam-xam Yàlla moo ko moom te moo koy joxe.
Moo koy joxe. Waxoon naa leen ko ba tey, yéen a ngi ci seen émission li may fësal ba mu ni fàng. Xam-xam bu ne fàng kenn du ko jeex. Ay ca ba tey du ma noppi, fi may ñëw mooy ci côté bitim réew. Am na ñoo xam ne nekkuñu fii, ñu ngi bitim réew, am problème mu këyit, wala ñu nekk bitim réew am problème mu sax liggéey, seen mbokk yi di yaakaar ci ñoom te duñu mus a yónnee. Yooyu solution yi doo ñu ko wax.
Waaw, xam nga am na ñoo xamante ni ba ñuy dem di tukki, yaakaar a taxoon ñu dem tukki, am dara moo tax ñu tukki. Te ku nekk xam na si biti nu mu méttee, wut dafa métti, nga bàyyi sañ njaboot fii nii ne yaa ngi dem dëkk nangam, dem di fa wut. Comme boo fa demee ay gàllankoor nekk ca kanam dafay métti lool. Ñun loolu dafay nekk loo xam ne lu ñu métti la, parce que dañuy tukki di ko gis, di gis nu ñuy sonnee. Moo tax man dama am yërmande si ñoom. Képp koo xamante ni yaa ngi tukki nekk ci àll bi di wut dara mënoo koo am, dafa am ñoo xamante ni dañoo tëju. Tëju tëju ku mu nekk ci yow wala nga umu, loo wut doo ko am. Da ngay nekk di liggéey nga naan dañ may liggéey, damay liggéey te du ma am dara. Fekk na da nga umu tëju, dara du taxaw sa loxo yi, lépp lu ñëw sa loxo yi rek dafay dam. Loolu tamit umu ak tëju tëju daf koy def. Kon képp koo xamante ne yaa ngi nekk bitim réew, benn ngay wut liggéey mënoo koo am, wala nga nekk ci bërëb di fa liggéeyee te sa patron am alal lool te mënul laa jëriñ si alalam bi, boo ñëwee fii incha allahu taala dañ si dimbalante ko ak yow, te dana la jox àq bi nga xamante ni moom nga yelloo si bërëb boobu ngay liggéey, maanaam nga neexal sa yaram bi ba ku la gis daf lay yéene xaalisam te du ko tey.
Man damaa bëgg xaalis, moo tax bi nga duggee ci cadre xaalis maa ngi yëngatu instant yi. Léegi xaalis moom nan la nit mën a def ba di ko am? Nee na am na ñaan yoo xam da ngay loo yootu jot ko, da ngay yor xaalis, nan ngay def ba am xaalis?
Waaw, Xaalis moom na jinne ci gën a gaaw. Li ma koy faral di ko wax te gars yi ñemewuñ tamit jinne. Boo déggee ne jinne, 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 jinne jullit, xaalis moom tey naa faral di ko wax, suñu mag yi yëpp nekk fii nii, suñu xalifa généraux yi, ñun ku ñu xam xam na fu ñu bokk fan la. Tey boo demee si ñoom, amuñ ay société yu leen di may ay milliards yoo xamante ni tey fu leen nit fëgg ci àdduna bi, xaalis boo bëgg tey ñu génnee loo ko te ñu ngi faj seen soxla. Loolu lan la? Loolu secret la, secret xaalis la. Loolu sirru tabdil la. Secret yooyu képp koo xamante ni Yàlla may na la ko, incha allahu xaalis moom da nga koy am.
Waaw, ñama ñu secret bi, borom solution.
Waaw, xam nga secret moom, secret bi dafa yaatu. Tey am na ñoo xamante ni 100 millions lañ bëgg, am ñoo xam milliard lañ bëgg, am ñoo xam 10 millions lañ bëgg. Nit ku nekk rek ak dayoom fu mu nekk. Waaye képp koo xamante ni secret bi daf laa ñor, incha allahu taala, boo si ñëwee danañ si jëflante ak yow te incha allah da nga raw say maas. Loolu moom mun naa koo garanti, ndax sama spécialité wàllu xaalis la. Ñàkk li muy créer société bi dafa bëri. Seydina Ali radiallahu anhu di saxaaba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bés dafa mos a wax ne mi ne ñàkk bu nekkoon góor Yàlla, dinaa ko wër ba fu mu nekk ma fekk ko faagaagal ko. Kon nga xam ñàkk li muy créer société, banditisme yu bëri ñàkk daf koy waral. Nit dam di pasar pasaree boppam, ñàkk daf koy waral. Xamuñ ñàkk li muy waral si société bi. Comme nit ñi dañoo war a am dara, te Sénégal bii ñu nekk, Yàlla daf na fi ressource yoo xamante ni ñun xamuñ sax lu ñu am. Dañuy nit ñi ñoom ñooy découragé loo nit ñi di la wax naan la nangam fii amu dara, waaye fii am na ressource muy magasin trésor yoo xamante ni Yàlla mi ngi ko fi def, di ay diamant, ay or, ay pétrole, lépp Yàlla mi ngi ko def fii nii. Comme nit ñi nañ yéene wante jàmm, ñi nga xamante ni Yàlla may na leen xam-xam, ñu dimbale nit ñi ñi am dara, ndax ñàkk baaxu si société.
Ay ci sëñ bi, ba tey dañuy continuer ci question yi. Ñu ñëw laajaat la ci côté ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, comme fi nga waxee ci côté xaalis ak yooyu, mais bu nu soxlaa kayit mënul ñëw, ak ndax naka ngay jëflanteeg ñoom?
Waaw, ñuy nekk foofu nag ñu ngi jëflante ak ñoom. Fu ñu xam am na ñoo xam ñu ngi jëflante ak ñoom, te li ñuy jëflante ak ñoom mi ngi yegg si ñoom. Dañuy liggéey en distance. Tey nit tey bu ñu wooyee danañ xool ay mbiram, lu mu soxla danañ xam ne kii lii ak lii la soxla. Comme ñi nekk bitim réew amuñ kayit, bëri na fa lool. Am ñoo xamante ni def nañ fa 5 ans, 10 ans, ñii amuñ kayit. Incha allah képp ku jëflante ak ñun, buñ defee li ñuy def ba pare, incha allahu taala, nga xam date bi ngay déposé ak département bi ngay déposé, ñu xam turu waaja, am lenn ak lenn secret yoo xam ne dañ la ko laaj nga waxal ñu ko, ñu def lu ñuy def, liggéey ko. Incha allah 3 jours boo déposé da nga am ni dañ la wax ne la kay rendez-vous nangam bii di ñëw, ñëwal ñu jox la. Waaw.
Dootoo leen ko defati de, da ngeen doon làmbatu rek dañ ngeen. Cheikh Baye Ndiaye borom solution.
Bonsoir. Comment vas-tu? Comment vas-tu? Ana Cheikh Baye Ndiaye borom solution?
Da nga am rendez-vous.
Aw ma rendez-vous de, RV laa am.
Sëñ bi dafa am gan.
Waaw, man maay gan bi.
Da ngay dem ba beneen yoon, sëñ bi dafa am.
Déedéet, man am naa RV. Ma dama am ay rab.
Da ngay dem ba beneen yoon ko su ñëwaat.
Waaw, daw ma ba benn yoon, fii benn yoon moo fi am, muy Cheikh Baye Ndiaye borom solution de tous les problèmes.
Gan dafa am ku fi nekk.
Dama am rab, damay daanu de.
Da ngay dem ba beneen yoon.
Damay daanu de. Wuy sama ndey, wuy wuy, tiital naa la, doy na.
Ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fësal, ma ànd ceeg ndaanaan bi muy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Du ay foo, fii rek la ci Cité Damel mais.
Ay waay.
Waa kii fu mu jëm?
Yow kañ nga nekk fii? Salaamaaleykum.
Mais fan la jëm nii?
Cheikh Baye Ndiaye.
Ah, kii xam-xam la de, moytul côté gi ngay toogee ne ñemewu ma fa de.
Baye Ndiaye borom solution de tous les problèmes, guide spirituel, ambassadeur the peace and love. Loolu laa la tegal de, maa xam dama wax ak yow. Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Waaw kay, man question bi may laaj mooy comme ça nit bu dee dafa yor téléphone am, téléphone am yàqu, ba xam bu ñëwee si yow mën nga kaa defaral téléphone am?
Laaj boobu moom mooy laaju lan?
Yow doo defar téléphone?
Tel mukk.
Ni nga defaree nit ñi ñuy am bayre, di am succès, di am wërsëg.
Waaw.
Doo ko defaree téléphone?
Defar téléphone day dem si defarkat téléphone yi defaral la téléphone.
Maa si bàyyiwul xel. Léegi sama yabal si kilifa lañ nekk pour ma dépassé si kanamam. Sama beneen question bi mooy ba xam nga Sénégal dëkk yëpp la sax am na ñoo xamante ne dañuy tux di naan, ah, di sàcc, di agressé, ba xam tey suñu ñëwoo si yow loolu mën nga leen sangat wala nga defal leen dara ba loolu dañ bañ dañ si ñoom ñu nekk nit.
Waaw, loolu moom baax na. Xam nga ñun tey yaa ko waxal sa bopp. Xoolal lii, guide spirituel la. Dafay yëngu si wàllu ndaw ñi, di dimbali ndaw ñi, di leen teg ci yoon, ndaw yi nga xamante ni dañoo dëng wala ñu wàcc yoon bi, pour loolu la. Tey comme li may wax rek, Cheikh Baye Ndiaye multidimensionnel la. Am na nit yoo xamante ni man maa leen di yaral sama bopp, di leen teg ci yoon.
Am na ñoo xam ne, xam nga, soxlawu ñu ñëw nga bind wala nga def dara jox leen ñi naan. Am na ñoo xamante ne spirituellement nga leen ñu teg, toog wax ak ñoom, bu soxlaa lii ay affaire ay mbir nga defal ko, bu soxlawut nga jël leen jox leen ay conseillers, teg leen ci yoon bañ jaar si, te buñ si jaaree dañ si gis résultat.
D'accord. Léegi man sama beneen question bi mooy sa xam-xam bi da nga kaa judduwaale wala da nga kaa doon wala da ngaa dem si boutique ñu jaay la en gros wala par détail nga si jënd wala yow fu mu jógee si yow?
Waaw, xam-xam nag dañ koy jàng. Xam-xam kenn du ko doon. Xam nga bëri na ñu wax naan dama doon xam-xam. Xam-xam dañ koy jàng. Bu fekkee juddu nag la ñuy doon. Fu ma juddoo xam naa fan la, dañ fu ñëpp xam la. Loolu moom foofu dañ faa juddoo, te am na ay xam-xam yoo xamante ni ñoom am nañ ko, waaye dañ koo jàng. Xam-xam bu fi doomu aadama am rek da nga koy jàng.
C'est vrai, d'accord. Am waxal.
Teg nga fi ñaari question yu baax, mais beneen question bi dafa inutile. Kii nag kaa ma xamal la, xam naa ne wéroo, da nga ami rab, xam naa xamu ko. Cheikh Baye Ndiaye, loolu nga may njëkk a dimbalee, jox ma loo xam ne ci loolu ngay fajee rab, nga fajal ma ko wérut.
Waaw, kii moom boromi rab la, rab kese la moom.
Sama rab ay rabu indo laa am de.
Yow.
Sama rab
Kii bu la tegee loxo nga toog.
Joy calme, joy calme.
Yow sa rab yi mocc du ko dindi.
Mocc mu aayu si.
Déedéet, yow sa rab yi mocc du ko dindi. Yow sa rab bi rocc ko génnee ko ci yow moo koy dindi. Man damay rocc rab si nit.
Ok.
Waaw.
Léegi am na benn question bu am importance. Ay waay, diw lan la jiitu nga ma fi émission bi maa ko waroon def. Léegi dégg nga, waaw, Cheikh Baye Ndiaye borom solution, nga ne xaaral ma jiitu fa raja. Ok, ndax mu bañ am si solution yi. Beneen question bi mooy Sénégal fii am na wala yeneen dëkk wala yow ma xiyam, déedéet, yow ma xiyam bokk si na yaakaaruma di nga faj foofu, yaa ngi comprendre. Mais fii am na ñoo xamante ne dañoo tàq am xaalis, ay artistes yu bëri, ma leer na ma ni yaa leen taal. Ku si mel ni genre sa saawaay bi ma toogal daara xaw naa tàq du fay gis naa sax mënu ko fay.
Xanaa da nga mos a dem yowmal xiyaam?
Waaw, fan yii fa laa jógee, ma ne daara ànd.
Waaw, loolu la gis nga ko si yow. Man ñu nekk yowmal xiyaam dama leen di faj.
Maa ngi mel ni néew. Ah, da ngeen di faj. Ah, ku dem maanaam tey jii nit bu waroon dee sax tey tey mën ngaa def tuuma bañ a dee tey.
Xam-xam la, lépp am na si alxuraan.
Yow kii garaaw na de. Ah, yow sa ambassadeur peace and love bi garaaw na de.
Dooy dégg am na lu ñu lay wax naan fidaaw, day dégg fidaaw.
Waaw, fi daaw dégg naa
Waaw, da nga koy dégg, dégg nga ko rajo. Nit dana taxaw war a dee, gars yi fomm deem bi. Waaw.
Jox ma micro. Loolu am na solo de, Cheikh Baye Ndiaye. Ah, nit taxaw war a dee ñu fomm dee bi mu gën a.
Fomm deem bi am na. Yàlla xam-xam yëpp mi ngi ko maye. Dafay fekk nit ki nga xam ko, boo ko xamul xamoo ko. Sénégal nag moom dëkku diingat ak weddi lañ ñoo fi nekk, waaye xam-xam Yàlla moo koy maye. Te li may wax nii, képp ku ma dégg nga xam ko, am ñoo xam xam nañ ci lu wér. Nit taxaw na bañ naan kii nii mi ngi ci buntu dund wala dee, ñu woo benn nit koo xam ne Yàlla may na ko, mu ñëw, Yàlla def tawfeex. Jour boobu nga xamante ne la war a dee, Yàlla yónniwaat malaaka yi ne leen fomm leen ko, ndax Yàlla dafa rus diw mii nii. Waaw, loolu Yàlla moo koy def. Loolu nag góor Yàlla yi nga xamante ne dañoo liggéeyal Yàlla, di ko xidmaal, di ko jaamul, di ko nekkal ci ay mbiram, Yàlla daf leen rusee noonu. Da leen taxawal intervention la, ne la Yàlla man de maa lay ñaan nga dimbale ma, kii moom bëgguma mu dem dee léegi. Waaw, dimbale ma ne ma diw nangam dafa bëgg a dem, dimbale ma ngir Yàlla nga may ma kii diir nangam, parce que dafa war a am lu mu liggéey si diinam, liggéeyu ko, war na yoreel na kii bor, bor na koo fay, yor na nangam, ñaanal ko intervention. Bu ko defee Yàlla dafay signé accord boobu ne ko may naa la ko sëñ bi.
Loolu leer na, macha Allah.
Sama noon bi gaañu mercredi ma indi ko fii, daf maa bëggal boppam, mais sama noon la, bu ma yëgul fii laa ko indi, mu bañ a dee, mu bañ a dee.
Ndeysaan.
Cheikh Baye Ndiaye, nga comprendre ko, ñu ngi jéggalu ci rab bin la indil tey mu lay muy déconné nii. Mais sëñ bi moom dafa am question bu mu laal ba pare te eggale wu ko, muy ñi nga xam ne am nañu toogaay bu nu toogaay fenn ci benn place am tur mbaa ñu samp leen fenn, ndax yow ñooñu noonu am nga ci am ñoo xam ne yow yaa ko def?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga am na loo xamante ne wax ko du nekk ndamu, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla bu la may ay xéewal nga koy génnee, nga feeñal ko, loolu cant la. Bëri na ñoo xamante ne dañuy gis sax nit di génnee di war wala di rey ay sarax di ko joxe, wala di génnee xaalis di ko saraxe, wala di def lu baax, ñu naan kii dafay ngistal. Kooku ngistalut. Lu baax boo koy def da nga koy wane. Comme tey question bii nii, man mun naa taxaw ma wane ne maa ngi jëflante ay nit yoo xamante ni man maa leen defar. Comme ni ma ko waxee sànq, ay ndaw yoo xamante ni maa leen jël teg leen ci yoon, ñi nekk ci yoon boo xamante ni nekkutoon yoon bu baax, ma jël leen fexe bañ nekk ci yoon bu baax, di dimbale seeni waajur. Loolu defar la wala du defar?
Am na koo xamante ni mi ngi nekkoon si yoon di liggéey, nit yi di ko yàqal, mu am ay noon, mënta fexe ba am dara. Nga fexe ba samp ko mu taxaw fu mu doon liggéey bërëbam, ñëpp di xool naan kii nii la meloon démb, démb tekkiwutoon dara, tey moo ngi ne alhamdulillah. Loolu am na, Yàlla may nañ ko. Comme loolu dañ koy santee Yàlla, waaye duñ ko puukare woo, ndax Yàlla bu la mayee da nga kaa war a sant nag, waaye wane bi ñu koy wane sant la.
Ayca, ba tey yéen a ngi ci seen émission li may fësal, ñu ànd ceeg Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Nee naa leen fii duñ fi jóge te amuñu solution ci feebar bi fi réew mi toll, tolluwaayu réew mi, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, tolluwaay réew mi daal, ku nekk lu ay di ñàmbat te tolluwaay réew mi ku nekk xam na ko, mooy wàllu mbas bi nekk fi. Mbas bi moom benn message rek en tant que bi guide religieux, guide spirituel moom may wax en tant que the ambassador of peace and love, di président action humanitaire, moom mooy wax si lu wàllu boobu. Parce que mbas bi nattu la boo xamante ni Yàlla moo ko fi indi. Comme nattu boobu bu ko Yàlla wàccee, dañ ci war a def ay jàngat. Nan lañ si defee ay jàngat? Mooy ñu pere. Xam nga mbas tey am na lu ñu jàngal, te loolu Yàlla moo ñu ko njëkk a wax. Yàlla tere nañu jëw, ñuy jëw. Yàlla tere nañu feeñ ak rambaaj, ñu koy def. Yàlla tere nañu yàq, ñuy yàqante seen biir. Feebar bi ba mu xewee, ku nekk xam na Europe sax ñoo gën a siisante seen biir. Mujj gi ñoom ñëpp dañoo wàcc di solidarité. Comme loolu xamal na nit ne àdduna bii mënuñ dund ñi nekk si jàmm sans ñu solidarité seen biir. Te tamit ñi ngi ñaax suñ gouvernement yi nga xamante ni ñoom ñoo yor état yi di ko doxal, ñu xool yërëm askan bi. Yërëm bu ñu leen yërëm mooy lan? Mbas bi ñëw na tey, dañoo war a wax après corona, mais corona moom fu mu toll nii dafay passé, te ñëpp xam nañ ne luy passé la, te ñu ngi si yoon bi léegi. Après corona mooy wax nañ fexe ba tabax ay dispensaires yu baax, tabax ay écoles yu baax, tabax ay places yoo xamante ni nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo. Waaye tamit ñi gëm seen bopp, gëm seen réew mi, di fexe di bay di dundee. Ku nekk xam ne ne àdduna bi yëpp tëju na, ku nekk yaa ngi nekk sa ruq di dundal sa bopp. Loolu comme xamal na nit ñi ne kenn yorul kenn, Yàlla rek moo yor nit ñi. Nañ gëm seen bopp, ñu fexe gëm seen réew. Sénégal Yàlla may nañu. Nañ fexe ne ñi nga xamante ni acteur yu nekk si dëkk bi, moo xam acteur politique, acteur religieux, ñu toog sur la table, ñu wax dëkk bi nan lañ koy jëmalee kanam, waaye ñu bañ a pàccoo dëkk bi. Te ñu pencoo.
Nanu ko pencoo te bañ koo pàccoo. Amaatoo benn question dof.
Sama 52e question mooy nit ñi dañuy faral di jaawle guide spirituel ak marabu. Loolu lañ bëgg nga leeral ñu mooy lan.
Waaw, yow am na question boo xamante ne yow dama la koy delluwaat. Guide spirituel ak marabu, xam nga benn la. Mara mooy lan? Mooy kan? Mara mooy koo xamante ni dafay ñaanal nit ñi, dimbale nit ñi si dégg-dégg ñu sénégalais. Waaye mara mooy lépp. Sëñ Touba mara la, fajekat la, jàngalekat la, yarekat la, lépp la. Guide spirituel la. Baye Niass mara la, fajekat la, lii yëpp def na ko si dundam. Maam sëriñ yëpp nekk fii nii, maam Maodo, ñëpp def nañ ko. Maanaam yare nañ, jàngale nañ, dimbale nañ, def nañ social, ndimbal social la, teg nañ nit ñi ñi jaar ci yoon. Comme loolu yëpp génnul mara ak guide spirituel. Ñin nag si yoon boobu lañ jaar, ñooñu lañ jël teg leen, ma def leen ñii sama ay idole. Ndax lu may faral di wax, Sénégal Yàlla may nañu lépp, ñun nag ñoo ko dul xam. Nekku ne sëriñ dañ koy focaliser rek naan fii rek la nekk wala yooyu, man gëwma loolu. Sëriñ ci lépp, lépp loo xamante ni luy développer nit ki wala développement humain nit ki rek daf ci war a dox. Guide spirituel nag loolu la. Comme àdduna dafay dox, modernisation am, moo tax ñu ñëw indi guide spirituel boobu noonu pour attirer attention nit ñi, ñu xam ne nag waaye mara la, Saalum la jugee ko, sa àll ba jugee ko foofu, waaye am lum jàng, am lum xam, ñëw na pour imposer ko, pour teg ko, pour wan ko nit ñi, pour ñu xam ne mara yi ni ñu leen daan xoolee ak mara léegi du benn. Am na ñuy def leneen nag, ñun man nekkuma fi pour défendre kenn, mais man sama bopp laay waxal. Mais mara lépp la, pour développement humain nit ki la. Te développement humain nag, ku ko wax, nit am na fu muy toll dafay soxla ñaan, nit am na fu muy toll dafay soxla ku ko dimbale, nit am na fu muy toll dafay nekk si ay xat-xat nga génnee ko ci. Comme mara loolu mooy njëriñam.
Donc mën nañu wax loolu moo tax nga tuddee sa bopp the ambassador of peace and love.
Waaw, loolu yëpp dafay ñëwaat si wax, parce que the ambassador of peace and love, àdduna bi mënoo fi def dara te tegoo ko si jàmm ak bëggante. Mbëggeel mooy lépp. Nit ki ngay dimbale sax da ngeen bëggante ngeen nga mun kaa dimbale. Même ku fiy ñëw fii di fi ñaanu, dafay fekk mu bëgg ma, am lu mu yëg si man, ma mën koo ñaan Yàlla. Loolay tappalee mbir bi. Kon nga xam ne mbir yëpp mi ngi si peace and love, al mawadda wa rahma. Yàlla wax nañu ko si Alxuraan. Àdduna bi ñu nekk, jàmm ak bëggante rek moom moo ñu jig, leneen jiguñ ñi. Leneen lu fi nit def rek sonn. Kon nag man maa jël loolu, ñu jël tabal ko sama bopp, tuddee sama bopp the ambassador of peace and love. Nu ñu koy waxee si français, the ambassadeur paix et l'amour.
Waaw, man na si jàmm ak salaam laay dox. Sama mbir lépp si jàmm ak salaam la. Si loolu la ñuy Yàlla mayee lépp, si loolu la ñu nekkee si ay xidma ba Yàlla jox ñu ay maqaama ak ay mbir.
Ay ca yéen a ngi ci seen cëppaandalu émission, waaye mënut a ñàkk ñu laaj ko ambassadeur bi, ndax moom c'est international, ndax am na ñu ko représenté fële ca bitim réew, wala ay ponk la yu nu samp fu ne. Non, faaw mu leer ba pare balaa maa tëj sama émission.
Waaw, xam nga the ambassador of peace and love, ku ko dégg xam ne international la. Cheikh Baye Ndiaye mi tey di wax ak yow, consultant la international. Waaw, dafay tukki fu nekk si àdduna bi di gisante ay kilifa yoo xamante ni consultant la si ñoom. Dañuy toog di ma consulter seeni mbir, ma leen ñu jox ay conseils, di leen wax jaar leen nii, daf leen lii nangam. Loolu nag jàng moo ñu ko may. Dañoo amoon fi ñu nekkoon di jàng, di gëstu, di kii. Moo tax comme bépp suñ nawle rek maa leen ñuy digal ñu dem di jàng, di gëstu, ndax loolu moo lay may benn ouverture d'esprit boobu pour nga mën a wax ak àdduna bi ku nekk. Ndax àdduna bi jullit rek nekkut fi, àdduna bi yéefee rek nekkut, dafa am ñëpp ñu fi nekk. Comme boo bëggee jëflanteeg ñooñu ñëpp, dafa am taxawaay boo xamante ne moom ngay taxawee, mooy taxawaay jàmm ak salaam pour jéem a bokk ak ñëpp message bi nga xamante ni Yàlla jox nañu ko, mooy message yi jàmm ak salaam, ñu doxal ko si lépp, c'est international.
Daa mel ni da ngay defaale social tamit.
Waaw, loolu dañ koy def, mais loolu man président kii laa si, président moral laa si rek. Waaw, waaye man maa leen jiitee, maa leen kii, waaye tamit damay génnee sama xaalis di ko ca def, di ko si kii, waaw, di si woo nit ñi tamit ñi si génnee seen xaalis di ko si def. Te yooyu ñu ngi si programme ay mbir yu baax, incha Allah, si ay kanam yu néew nit ñi danañ ko xam.
Balaa ma tëj moom, faaw ma laaj la kilifa gi, macha Allah, nga nekkal àndal ci nataal bu nice bi, kii lan la ci yow?
Sama turandoo la, moom lañ ma tuddee. Waaw, moom lañ ma tuddee. Ma yoroo Medina Baye, juddoo fa ba toll nii ma toll, di sama lépp, sama àdduna. Kii rek laa yaakaar. Waaw, nit nag li ñu wax rek, ragal féete day xañ a wërsëg. Loolu terewul ni ne fonkuñ kenn, ñun pour ñëpp lañ, te loolu moom moo ñu ko jàngal. Ñun su loolu lañ jàngee ci moom. Boo gisee ouverture bi mu am ci àdduna bi yëpp, Yàlla lim ko may si yeneen si biti, si international, ouverture boobu moom moo ko may. Ku nekk xam ne ne fii Sénégal ba mu fi jugee ko, nekkul ne Sénégal intéressé ko, mais dafa am mission boo xamante ne foog mu génne dem liggéey ko si biti. Loolu moo waral lim am ci biti Yàlla may ko fa, parce que daf ne comme fii laa juddoo, te fii nii nag moom yaakaar na ne am na ñoo xamante ne mokkal nañ ko ba pare, xaaral ma génn comme missionnaire laa, te mission yonantu bi laa, xaaral ma génn nag jéem a nekk international. Te ñun foofu lañ teg suñu tànk, mooy suñu idole, moom lañ gëm, macha Allah. Bu may wax si moom damay xool.
Am nga idole boo xam ne ku ne bëgg nga mu doon sa idole. Aïcha, mu ngi noonu. Bu ndee tàggatoo ak yow, wax la nga joxe say numéro téléphone, wax ñu adresse bi, ndax lu baax dañ koy bokk pelloo ko, na ñëpp ñëw, fii la, fii rek la.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, macha Allah. Kontaan nañ si jotaay bi, waxtaan bi neex na, am na solo lool. Ñu ngi wax ñëpp daal, yéen a ngi àndoon seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, guide spirituel, the ambassador of peace and love. Fi ngeen toog nii tey mooy bureau guide spirituel. Ku ne gis nga ko, beneen bureau bu fee daara ja la. Maanaam lii yëpp nag ci àdduna ak ni muy doxee la, innovation la. Loolu mooy tekki Cheikh Baye Ndiaye borom solution ak fan lay jëm ak fan la teg bëtam bi. Si kanam tuuti may wax sénégalais ñi xaar ñu si yeneen ay mbir. Léegi maa ngi doon préparé comme jamono ji, waaye mbas bi moo ko yàq, pour préparer si wàllu social boobu noonu nag, dama ko jëloon jagleel ko étudiants yi ak xale yi nga xamante ni dañuy def bac wala di def BFEM. Ma ko préparé woon pour def ko si stade bu mag, préparé ko, def ko événement. Jour boobu képp ku fa ñëw nga bëgg a am bac wala nga bëgg a am BFEM, danañ jël sa tur incha Allahu taala, jël ko defal la ko, ñaanal la si Yàlla, te soxlawuñ ci yow dërëm, te da nga am BFEM. Waaye nag xaw ma nag ñi nga xool programme ba xam fii si diggante bi, ndax gouvernement yi danañ ubbi affaire yi ba nit ñi mën a dajaloo. Lii dama ko bëgg a defal sama sœur yeeg sama rakk yeeg ak étudiants yi nga xamante ne dañoo nekk si examen, bëgg a am examen, ndax bëri na ñoo xamante ne ñi ngi may woo te nekk nañ fu sori. Foog ma def ko benn programme, jox dajee gars yi, def publicité bi. Bu ko defee ñi xool fu ñuy dajee jour boobu. Journée ñaan Yàlla la pour képp koo xamante ne, waaw, journée ñaan Yàlla pour képp koo xamante ni dafa soxla bac wala nga soxla BFEM wala nga def benn examen boo xam da nga ko war a def, incha Allahu taala, boo fa ñëwee, buñ jëlee sa tur ba am fuñ ko dugal, da nga am sa examen boobu, incha Allah.
Loolu waa yàgg Leuz TV sax yéen a ci ànd. Li may fësal day ñëw. Ñun foo la nga ñu foo ne ñu ne fa, foo nekk ñun ñu nga fa, ndax dañoo bëgg am solution. Ay ci numéro téléphone yi ak adresse bi.
Waaw, numéro téléphone Cheikh Baye Ndiaye benn la, ñu ngeen jël ko, mooy 77 972 00 00, incha Allah. Numéro boobu képp ku si woote da nga ñu jot man personnellement, incha Allah. Lépp lu nekk sa soxla, incha Allahu taala, danañ si jëflanteeg si lu neex Yàlla ak lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi cité Damel. Ku ñëw ba si rond point 26 bi rek, cité bu nekk foofu, cité Damel, boo ñëwee ba si rond point bi rek, boo dugg see rek, boo ne yegsee si rond point, boo wootee xale bi dana la jël si, ndax kër ga ak Rond point bi, trois kër moo dox seen diggante. Ku fi ñëw dañ la teral, tatagal la, incha Allahu taala, xool say mbir, faj say aajo.
Ay xool say mbir, faj say aajo. Balaa maa tëj, man faaw ma jox ki nga xam ne sama naataango jinne bi tey moom dane tekk. Xam naa ni Cheikh Baye Ndiaye mi mu ñëw borom solution kii bu fi jógee fii lay jaaree tekk tekkaaral. Am na lu mu ñu jox fii, dafa am ñaan. Kii mu ngi nelaw de. Ah, Cheikh Baye, loo jox ci?
Maa ko nelawal, maa ko jat mu nelaw. Ba mu fi ñëwee sànq ba léegi mu ngi nelaw di kii.
Cheikh, yee ko nag, day tëj.
Waaw.
Faaw ñu ñibbi.
Bisimilah, yeewul.
Ça va.
Kaay, foo nekk ni?
Kii ki nga Cheikh Ndiaye, Cheikh kii nu mu tudd sax?
Waxal turam moom.
Ci guide spirituel bi.
Waaw.
Cheikh Baye Ndiaye, borom solution.
Borom solution. Laa ilaaha illallaah, da nga koy wax force la. Nee naa la fii boo fi ñëwee dañuy tëj émission. Ñun dañu doon def émission li may fësal, nga ñëw topp si ma ci. Ak topp.
Ah, yow laa topp.
Man nga topp, pare nan léegi.
Ah, émission bi sa émission la.
Maa ko moom.
Ah waa, jeex na émission bi, damaa gëmantu waaw.
Kii mu ngi nelaw.
Maa ko nelawal. Noonu lay continuer di nelaw ba mu ñëwee ba léegi maa ko jot muy nelaw. Waaw.
Ay continuer di nelaw. Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Mu ngi noonu, suñu émission ngi noonu. Xam naa ne liñ leen indil tey war na leen a neex. Ñëw nañ ci ndaanaan kulli fadrin, macha Allah, muy Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Fii rek la nag, fii la solution yi nekk. Ñëw leen cité Damel, ngeen woote ci numéro téléphone yi mu leen wax, seen aajo faju. Fi réew mi toll, ku nekk soxla nga ñaan. Ku réew mi toll, ku ne soxla nga avancé, ku ne soxla nga xaalis. Dégg ngeen ko, nee nan moom day joxe xaalis. Boo ñëwee ci moom am na secret bu mu lay jox, macha Allah, di nga riis foo jaar riis. Ay ca sant ak ngërëm ñeel na képp ku nu doon seetaan. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni que bu leen fàtte di abonné, di bës notification yi, di leen ko bës di abonné, na abonné yi gën a dolli ngeen di seetaan li may fësal. Li may fësal da ngay ree di amaale xam-xam.
Ku bëgg sa aajo faju da ngay woote 77 912 00 00, point final. Yàlla la cité Damel la nekk. Fi soo fu ñëwee sa problème yëppay faju, sa aajo yëppay faju.
Maa ko fëgg mu yeewu. Waaw, nelawaatal ay ca. Bisimilah, nelawaatal.
Nelawaatuma nag de.